Xam nga, Macky Sall moom, digganteem ak Touba dafa yàgg, loo xamante si ay problème la, c'est-à-dire du question kilifa yi, mais population Touba la amal problème. Problème bi amal mooy 28 000 milliards lañ jox Macky Sall jëm 7 at, 28 000 milliards. Macky Sall lan def Touba? Lan nga gis ñu ne Macky Sall moo ko def Touba? Mënoo teg sa bët. Population bi xamuñu lii Macky Sall di seq, ñoom xamuñu ko. Mooy c'est-à-dire ñoom Sëñ Touba la nam. Macky Sall faalewu Sëñ Touba, lu ko sëñ bi wax mu lànk. Ba pare ñaareel bi, amul benn projet phare boo xamante ni bu dul autoroute bi nga xamante ni Ila Touba la ko tudd woon, tam tudd léegi autoroute Sénégal bi. Bu dul loolu amul fi la. Te autoroute bi bitigu comment, benn bitig la rek boo xam dañuy fay. Man mi wax bu ma fa jaar damay fay, xelu gendarmerie bu fa jaar day fay. Touba amu si benn intérêt, benn dërëm. Ku fi ñëw ku nekk da nga fi ñëw pour sëñ bi, mais da ngay fay xaay boo xamante ni day dem si nasaraan yi. Kon loolu daanaka du lu am solo. Li am solo mooy dafa waroon maanaam na mu waroon na def ak sëriñ si mu def ko, na war a def population Touba mu def ko, jege leen. Mais Macky Sall lu ko neex lay def. Ba pare ñi ko fi nekkal ñëpp, amu si kenn koo xam nga am nga rapport yu baax ak population Touba. Population Touba dañu am fu la gis nga fii ay murid yu gëm xaalis jëndu leen, ngor ngay am, gëm seen sëriñ ba pare maam di def si kër sëriñ bi muy dëkk bi. Idrissa Seck projet yi mu def bokk na si bala ngaa tàll den da ngay jàng. Mu ni ko bu ma Yàlla mayee ndam, université Sëriñ Touba bi dinaa ko defar, àggale ko. Tëli bi nga xam moo jóge Touba dem Touba Fall dinaa ko defar. Tëli bi jóge Daaru Xafoor jaar Dendey ñëw Duyooli dem Gosaas dinaa ko defar. Tëli Touba Bego ba dinaa ko defar. Tëli bi nga xamante ne moo jóge maanaam Touba jaar ti jaar Taïf continuer dem Sadio dinaa ko defar. Tëli bi jëm Kër Maam Cheikh Ibra Fall dinaa ko defar. Tëli bi jóge fii jaar Touba Belel Sam Yabal continuer génn ba Ndoyeen ak Touba Mérina dinaa ko defar. Mais projet yooyu Macky Sall toog na fi 7 at, benn tëli boo xamante am na si département bi Macky Sall def amut ci kilifa diine. Mais deuxième mandat, bala ngaa wax ni deuxième mandat, premier mandat bi ñu la joxoon, jox la suñu alal, nga ni PDC numéro 1 da nga ko fàtte Mbàkke. Stade bi nii ñun bokk na sa programme, bu ñu toogee at mu njëkk bi maa ko ñoo koy defar. Bu ko Idrissa Seck man maa génn sama xaalis defar stade bi pour delloo ko njukkal population Mbàkke. C'est-à-dire ndax man damay liggéey, li ma am sama xaalis dama ko liggéey. Sans que li am solo mooy lépp loo xamante ni askan wi jaral na ma ko, dinaa ko def, ndax man Sëriñ Tuubaa moom moo ma gënal lépp.